Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey élection présidentielle yi 24 ci weeru mars gi ñu jëm lay doon. Bu ñu sukkandikoo ci dogal ba ca njiitu réew Macky Sall jël, rawatina Conseil constitutionnel jot ko ca dooleel. Walf Quotidien am taxaw seetlu ci njiitu réew Macky Sall ne génn bu yërëmtalu la nar a génn ci réew mi, te moo ne de amoon na ndam, amoon na doole bu njëkk gannaaw bu mu taxawee ne du dagaan baatu askan wi, du doon troisième, du def troisième mandat. Waaye nag ci diggante bi am na lu fi jot a xew, na mu saytoo élection yeeg yeneen ak yeneen, daxum élection ak yeneen ak yeneen, doon lu gàllankoor njiitu réew mi Macky Sall, ba tax na na mu waroon a génne ci bopp réew mi ci woy wu rafet, daanaka loole amatu ko. Mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien. Yéen a bi di Le Quotidien ne élection présidentielle yangoog 15 la ñu àppal candidat yi ngir ñu mun ca dagaan baatu askan wi. Campagne googe sax dina door niki minuit ci dimanche gi. Conseil constitutionnel moom daanaka dakkal na coow lak jiixi jaaxa ga amoon ci yile élection. Juróom-ñaari sage ya wax nañu feggoo nañu ak njiitu réew mi Macky Sall ci jàppum élection yi 24 ci weeru mars gi ñu ne. Yéen a bi di 24 heures ne CNRA jël na ci matuwaay, candidat bu ne daañ la jox 3 minutes yoo xamante ne di nga ci mun a wax askan wi ci sa programme, mu ñeel déclaration ya ñuy amal. Yéen a bi di Tribune ne li am ba des mooy élection présidentielle daanaka yegsi na, 24 lañ ko jàpp. Habib Sy ak ay naatagoom ne daañu xool waxtu wañ ko jàpp ak tànneef bi njiitu réew Macky Sall def ci datu élection yi doon lu leen tàmbalee jaaxal lool. Mu ngi ci yéen a bi di Tribune. Yéen a bi di Enquête di ñu enquêtal élection présidentielle yi le jafe-jafe la ci candidat yi. Ba ca jiitu mooy ndorteel campagne électorale gi nga xamante ne daanaka lañ ci doon am ci ay bés amatuñ ko. 15 lañ leen mujjee may, te bile campagne yemook weeru koor geek carême gi, ba tax na candidat yu bëri xumbeen yeeg rumba yi doon am ci campagne électorale duñ ko am ci atum ren ji, ak mbir yeeg na mu jàmpe, ba tax na candidat yi mun nañ ci am jafe-jafe. Yéen a bi di Le Mandat ne wote tànneefu njiitu réew jàpp nañu date ba, date la goo xamante ne ñu bari daanaka ànd nañ ci, rawatina Conseil constitutionnel. Mu ngi ci yéen a bi di Le Mandat. Réew mi Quotidien, réewum Sénégal nara soobu ci fal juróomeelu président. Bokk na ci coup d'envoi bi samedi gi lay doon, candidat yi tàmbale wàcc ci askan wi. Campagne électorale gi nag daañ ko ubbi le 9 ba le 22 mars bu minuit jotee. Yéen a bi moo ñu ko yëggee. Yéen a bi di waa Grand Place ne ba léegi ci wàll projet de loi d'amnistie ga jeexagul, moo ne de jàll na ci Assemblée nationale, waaye am na ñu wéy di ci ñaxtu. Maguette Gueye di Max Deru ay kàddoom ci waa Grand Place xam le ne googule projet de loi d'amnistie àndu ci, ndax lu bari la nar a yàq ci mim réew. Lu bëree bari jot nañ ko yàqule ci seen bërëbu liggéeyukaay ci fitnay politique yi yee fay woon. Ñu bari ci liggéeykat yi ñàkk nañ seen xëy boobu léegi sax seen koom munatul suqaliku. Maguette Gueye Max Deru moo ni waxee ci waa Grand Place. Yéen a bi di Sud Quotidien ñu xëy nag wax ci bëccëg gu ñu jagleel jigéen ñi àddina gi. Sénégal du ca des ginnaaw, jigéenu Sénégal ak seen njàmbaar ak seen taxawaay ci réew mi. Médecin colonel mi nga xamante ne jigéen la. Yéen a bi xëy duñu dégtal yi tamit ci wàllu politique, Anta Babacar Ngom jot fee ràññeeku lool ci wàllu secteur yeneen yoo xamante ne foo dem fekk fa jigéen muy daan dooleem ci anam yu mucc ayib. Yéen a bi di Critique ne jigéen ñay daan seen doole ca bërëb ga ñuy gase or wa, daanaka jafe-jafe lañ fay dund ngir am koom ngir mun a dundal seen njaboot. Yéen a bi di Critique fa la dem wutali ji. Birahim Seck mu ngi sàkku ci nguur gi mu taxaw yooyu de jigéen. Yéen a bi di Source A ne Louga daanaka 8 mars bi fës na ci lool, ndax boo demee ca gouvernance ba jigéen moo fa jiite, mooy gouverneur Ndeye Ngenar Mbodj. Boo demee ca préfecture ba jigéen moo fa jiite di Mod Manga. Boo demee tamit ci li nga xamante ne mooy police ba jigéen la, gendarmerie tamit noonu. Yéen kaabi xëy duñu dégtal ne jigéen ñi secteur boo dem daanaka ña nga fa. Yéen kaabi xëy duñu ko dégtal Zahra Iyane Thiam ay kàddoom ci L'info, mu ngi ñuy dégtal ak ak yelleef gu ñu war a jox jigéen ñi, ndax ñu ngi dund jafe-jafe yu bëree bëri ci secteur yu bëree bëri. Yéen kaabi di yor yor gi xëy duñu woon lekk ay jigéenu Pastef, ñu duppee leen les Linguères de Pastef, duñu des ginnaaw ci bëccëg 8 mars bile. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee. Las di ñu dégtal Jawriñ ngi ñu denk wàllu paj mi di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, yéen cabinet jigéen la gu jàmbaare gu wone itamit ay jéego ci wàllu paj mi fii ci Sénégal. Ba tax na laas xëy di delloo njukkal jigéenu addina gi, rawatina yu Sénégal. Yéen cabinet di suñu lamb xëy di ñu dégtal combat ga ñuy séntu taxaw na diggante Siteu ak roi des arènes Modou Lo. Ci novembre 2024 la ñu fas yéene géewal ñaari mbër yi gannaaw Pikine. Ndax Modou Lo dina am ndam ca jàmm gënam déet, laaj la ku sampu.